Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, di julli ci yonent bi, di baalu Sénégalais yépp, di baal ñëpp àq, di rafetlu bu baax Sénégalais yi nu ñuy gisee activité yi xew ci réew mi. Tey nag ñu wax ne dafa bëri temps yi lu ñuy dégg, te dañ ne wax neex na, mais dégg moo ko raw. Te dégg ni mu rawee wax mooy na ñu bëri di déglu, buñ ne tëll ñu ne damm na. Premièrement, dama wax ci thème Diagne Solution, vice coordinateur Pastef bu Médina, recadre les détracteurs du président Ousmane Sonko, du président Ousmane Sonko, ak ci l'anti-système bi mu doon woote ak liñ koy diaboliser ci temps yi ci réseaux sociaux yi. Ñun li ñuy wax ragaluñ ko, bañuñ ko ñu mere, li ñu gëm ak li ñu dégg la ñuy wax. Te comme li may wax toujours, sama pax Ousmane Sonko du fa dugg, seen pax Ousmane Sonko du fa dugg, sunu pax ñun ñoo fay dugg. Mais bu ñu déggee tëll, buñ ne damm na. Benn, damay njëkk a wax ci anti système bi. Ousmane Sonko mooy l'homme du anti système. Bu ñu fàttalikoo ci 2019, dafa bindoon un livre bu ñuy wax La Solution, mu interroger de grands journalistes, ñu ñëw, ñoom Maïmouna Ndour Faye ak ñoom Cheikh Yérim ak plus keneen ak keneen ci journalistes yi ñu invité woon. Cheikh Yérim laaj ko ci définition système bi, parce que yow Ousmane Sonko yaa ngi ci système bi wala yaa ngi liggéey ci administration, pourquoi nga ne système bi baaxul te yow yaa ngi ci liggéey? Ousmane Sonko ne ko: Cheikh Yérim, yow kon ba léegi définition wu système bi comprendre ko. Les hommes politiques, les technocrates, les chefs religieux, patrons de presse, hommes d'affaires, les communicateurs traditionnels ak ñeneen ak ñeneen, ñépp mun nañ leen boole ci système bi. Mooy kon système bi du nit, mais système bi doxalin moo tax ñuy wax. Parce que boobu bu ñu fàttalikoo, même ci Tabaski boobu, yenn imaam yi dañ doon wax lu tax président Ousmane Sonko di divulguer li nga xam ne mu ngi ci administration bi mu koy génnee. Loolu nag li ko waraloon, ma jàpp ne xutba dañ ne da ngay wax xaala la xaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ni nga xam ne noonu la doon dundee ak ni mu doon doxalee, nga xutba ko ci nit ñi. Boo gisee lu bon wax, boo gisee lu baax, lépp ci actualité ak ci jamono nga wax ci. Mais liñ ci mën a wax boobu, Ousmane Sonko li mu waxoon c'est très clair. Waxul na ne dafay divulguer, mais dafa ne alalu réew mi fi ñu koy dugal ak fi ñu koy jëmee bokku ci. Kon loolu mu waxoon c'était très clair. Képp koo xam ne yaa ngi ci biir nguur gi wala yaa ngi ci kilifa diine wala ku mu mënti doon, te ne ñu lay jox alal bu lewal nga koy lekk wala nga koy wuruj, mooy kon yaa ngi ci système bi. Te loolu kenn moomu ko. Képp koo xam ne ku mënti doon, muy jaañ, muy keneen ak keneen, bu ñu lay lekk alal boo xam ne du sa ñaq rek, xamal ne ci système bi nga. Moo tax mu ne ko woon kon tu te trompes ci raccourci bi nga def. Haut fonctionnaire la, c'est vrai, mais mosuma lekk benn dërëm bu ma lew, kon mënuma bokk ci système bi. Dama jàng, am samay diplôme, am samay concours, jàll ci, réussir si, ñu jox ma, dugal ma ci administration bi, lekkuma dërëm bu lewul. Kon kooku mënuñ ma boole ci système bi. Kon haut fonctionnaire yooyu dañuy servir leur pays, mais pas se servir du pays. Kon ñooñu mënuñ leen boole ci système bi. Xam nga système bi mooy ñan?
Policier bi lekk ger, gendarme bi lekk ger, pénitencier wala kilifa bu mënti doon, aada nu mënti doon, wala jaañ mi ñuy jox muy jël, wala keneen ak keneen, képp ku ñuy jox ngay jël te mu bokkul ak sa ñaq rek, ci système bi nga. Képp koo xam ne yaa ngi liggéey, li ngay lekk lew la, wala liñ lay jox mu lew la, muy sa ñaq, bokkoo ci système bi, ku mënti doon. Kon ñooñu lañ doon waxal, mais pas pour moom en personne. Maanaam système bi pratique la, pratique bi nga xam ne moom ngay jël di ko jëriñoo te bokkul ci yow, loolu mooy système. Corruption, ku koy def ci fi système bi nga ba. L'argent public, ñi nga xam ne ñépp ñoo ko moom, ñu war ci defar tali, hôpital, comme li xew ci hôpitaux yi, gis nañ décès yi fi nekk nu mu méttee. Lan moo ko waral? Parce que xaalis bi dugaluñ ko far ko waru dugal. Du dëgg? Tali yi, déegi bëri na ci accident yi. Lu tax? Parce que tali yi baaxul, liñ ci war a def defuñ ko. Du dëgg? Njàng mi mu ngi nii tëgga témbe, parce que lañ leen waxoon defuñ ko. Lu tax? Loolu ci système bi la, maanaam niñ koy doxalee. Li ñu laaj, buñ ko mënul, nañ leen ne mënuñ ko, buñ ko mënee nañ leen ko jox. Loolu mooy dëgg. Kon loolu ñuy jàppee tey sàcc, kan mooy sàcc ñun Sénégal? Ñi ñu jàpp, ñii ñuy ne ñu ñoom lañ jàpp ñuy agressé wala nangam, ñu ne c'est des voleurs. Waa léegi ñu détourné sunu milliards, ñooñu ay lan lañ? C'est des pires voleurs, ñooy sàcc yu mag yi, te ñooñu lañ war a traquer. Kon loolu la Ousmane Sonko waxoon en 2019 bi ko Cheikh Yérim di laaj. Mu ne ko li ñu mën a wax, premièrement, mu ne ci mandargay système bi. Mandargay système bi mooy ñiy jël comme ni ma wax. Deuxièmement, modèle bi nga xam ne les intérêts étrangers ñu ngi koy jël fii ci sunu alalu réew mi. Te c'est vrai, mais ñun Sénégal, ku fi dëkk war nga xam ne, wala ku fi nekk xam nga ne ñun li ñu war a am amuñ ko, li ñu war a jox joxuñ ko. Étranger bi li mu am droit fii, man Jaañ wala yéen ñii di ma déglu amoo leen ko. Lu tax yéen diaspora bi ñu bëri mënuñ ñibbi si fii ci réew mi? Parce que boo fi ñëwee dinañ la teg ay taxe wala dinañ la teg si yenn difficulté yoo xam ne doo ko mën a attan. Kon mieux vaut nga toog foo xam ne leer na ne sa at, sa àq, sa yelleef yëpp dañ la koy jagleel. Loolu moo tax yéen ñi nekk ci diaspora bi sonn fa wala di fa toog. Mais li ngeen waroon am, bu ngeen ko waroon am fii ci réew mi, ñu doxalal leen ko, gérer leen ko, ngeen bàyyi foofu tubaab yi ñëw fii ci ñun. Kon ñoom tubaab yi di jël nag sunu am-am yi, sunu pétrole bi, sunu zircon yi, sunu phosphate bi ak yeneen ak yeneen. Moo tax tey hôpitaux yi manquement yi di fi am ba ñu bëri di ci dee. Keroog hôpital Dalal Jàmm bi, sama doom am na ci problème asthme, ñu dem di ko yóbbu. Billaahi, barke sëñ Babacar Sy ma yaakaar, ñu ne masque amu fa, masque, te ñu ne def nañ ci ay milliards. Loolu kenn waxuma ko. Ñu ne masque amu fa, fu nekk ñu jaabante ko pour yóbbu ko dispensaire yeeg yépp, amul kenn ku ko ci am. Benn roi Baudin lañ dem, ñu ne moom moo ko am. Te buñ koy am dañuy fëgg sax même thermomètre bi ñuy teg ci kiiwu xale bi pour xool température bi, dañ koy fëgg. Barke salaatul faati, bu dee li ma wax du dëgg, Yàlla moo gisanteeg yonent bi. Billaahi wallaahi, dara jaralu ma fen. Dañ ko doon fëgg pour mu dox. Nga ne loolu moo tax système mu santé bii ñuy wax, xaalis bi dañ ko dugaloon fi ñu ko war a dugal. Bu ñu ko dugaloon fi ñu ko war a dugal, defe naa problème yi Sénégalais yi di dund ci hôpitaux yi wala ci yeneen ak yeneen, peut-être xaalis ba fañ ko war a dugal dugaluñ ko fa. Kon ñiy lekk xaalis bi muy comme des patrons de presse, ñi nga xam ne dañuy wax lii, ñu jël wax gi yóbbu ko feneen fudul fi ñu ko waxee. Homme d'affaires yi, da ngay toog rek nga ne homme d'affaires la, ñu jox la marché, nga lekk jox ki nga war a jox, moom it mu lekk, ku nekk ne neem. Loolu mooy homme d'affaires. Kon li ñu mën a wax ci gouvernants yi, bés bu ñu amee de vrais patriotes, de vrais patriotes comme le président Ousmane Sonko, coono yi ñuy dund yëpp dinañ ci jóg. Mu wax publiquement ne def naa 15 ans impôt et domaine, masuma lekk dërëm bu ma lewul.
Ku ma lekkal benn dërëm, taxawal nga wax ko. Te ba léegi kenn waxul. Ñoom ñii di wax, na kenn ñeme taxaw publiquement na lekkuma dërëmu kenn, qui que ce soit nag, Baba Fall, Tata Mimi, Ismaïla Madior, nu mu tuddati, mooy Massaly ak nu mu tuddati Pape, nu mu tuddati Pape Malick Ndour, xaw ma Prodac, xaw ma nu mu mënti te mu ngi nekk ci télé yi rek, fu nekk mu dugg fa, amee làmmiñam de moo def lii, Sonko moo wax lii, nangam nangam, li mu doon wax nangam nangam. Wax gi jaru ko. Taxawal publiquement nga wax benn kër laa yor, ñaari oto wala ñaata compte bancaire. Benn moom moo taxaw publiquement, ñëpp dégg ko mu wax. Ku ko ñemee, bu dee li ngay wax du dëgg, taxawal publiquement nga wax ko. Boo ko waxee rek ñun ñu gëm la, mais kenn ñemewu ko ci def. Am na nag ñuy def seen déclaration de patrimoine, ñooñu naw naa leen. Loolu muy dëgg. Ku ñeme ci fi nga jëm doo ko ragal. Kon loolu war nañ cee wax bu baax a baax. Kon système bi, loolu mooy système. Système bi du nit, système bi mooy doxalin bi, mooy système. Kiy doxal nag li mu warut a doxal, kon kooku ci système bi la bokk. Ku leen luñ la jox nga jël, loo for yóbbu, lu war a jëm ci hôpitaux yi nga dugal ko sa poche, wala nga joxe ko ñu jaayee la ko nga def sa poche, comme suñu ay 1000 milliards yoo xam ne ba léegi leerul si suñu bopp yi, ak yeneen ak yeneen, suñu ceeb yeeg suñu diwlin yeeg. Ba tey jii nii, keroog dama am regret, dama dégg, dama gis benn vidéo sunu tata Marème, ñu gis mu yor benn conteneur ci ay lettres pour demande pour di aide. Loolu gàcce la. 12 ans ci ginnaaw wala 6 ans wala 8 ans ci ginnaaw, sénégalais yi ñu sonn tey ak ni ñu sonnee démb bokkut. Kon mooy wane ne fan ngeen yóbbu Sénégal. Kon da nga leen gën a delloo ginnaaw. Ñun waruñ jàmbat. Sénégal gii kenn waru fi nekk di jàmbat. Ñun am nañ pétrole, li gën a jafe, te ñu ne pétrole bu baax bi. Ñun am nañ gaz, ñun am nañ zircon, ñun am nañ phosphate, ñun am nañ naaj, ñun am nañ suuf. Sunu suuf yi sax presque léegi jeex na. Ñun lépp lu Yàlla di terale nit yi, Yàlla teral nañu ko. Lu tax mënuñu dem? Parce que on n'a pas de bon dirigeant. On a un système boo xam ne ku nekk nooy def rek ba lekk li ngay lekk rek. Loolu moo tax affaire bi mënut a bouger. Kon nañu bàyyi xel ci réew mi ñu yor, xam ne sénégalais yi sonn nañ, damm nañ, tàyyi nañ. Ñu ñëw ci discours Sonko bi, ñépp a ngi dégg, ñun ñëpp borom nopp lañ. Li Sonko woote ak li Sonko wax, waxal Yàlla te Yàlla tax. Nañu dajale 200 personnes, ñoom ñu ne nañu dajale 200 personnes la wax, dem jëli Buur Sàll, nañu nangam. Déedéet, li mu wax c'est très clair. Dafa ne na ngeen bàyyi xel yéen sénégalais yi, ñun ñëpp a ngi koy dégg, parce que am na ñoo xam ne tey bu ñu déggee ne Sonko moo wax lii, du ñu déglu télé, du ñu déglu rajo, dañuy jékki-jékki rek daw. Ay Sonko nitu fitna la, moo ne nañ jëli Macky, nañ nangam, fekk waxeewu ko noonu. Déglu leen, wax neex na mais dégg ko raw. Te dañ nen nopp bu wérul dégg-dégg war a wér. Kon nañu déglu bu baax li muy wax ak fa muy waxee. Li mu wax nag, comme li mu wax moom la engagé, mais terewul ñun ay borom xel lañ. Man Diagne Solution, maa ngi ak jabar ak ay doom. Sonko mënumaa wàcceloo ci terrain bi wala defloo ma lu loo xam ne yoon nanguwu ko wala dëgg lalu ko, mënut am. Gënuma. Mais képp ku ñu nar a toroxal, mu jaral la nga joxe sa bakkan, parce que ku ñu nar a toroxal foog nga wane sa bopp. Mais des fois yéen ñi ma mën a wax benn exemple, jigéen ñiy nàmpal ak góor ñi nga xam ne yor nañ jabar, sa doom bi ngay nàmpal bu la màttee, noo ko war a def? Wax leen, lan nga koy def? Da nga koy bàyyi mu màtt la? Te sa doom la, yaa ko jur ci farata ak yoon ak sunna su Muhammad. Da nga koy bàyyi mu màtt la? Doo ko tàpp ne ko bul ma màttati, wala nga siiñ ko fang, wan ko ne am nga ay bëñ, wala nga màtt ko? Jigéen ñi may déglu, déglu ngeen bu baax. Ku ci yor doom muy màtt la, mu nga koy nàmpal mu lay màtt, da nga koy màtt wala nga dóor ko ci ginnaaw.
Na ko yow da ngaa soxor, doo bàyyi li ngay def, te sa doom la, lu tax nga màtt ko wala lu tax nga dóor ko? Pourquoi accepté woo ko te muy sa doom? Kon nag dañuy nangu nag koo xam ne juru la, jëndu la, moomu la, di def lu ko neex, ñu ne nag nañ ko ci bàyyi. Kenn du nangu ku ko toroxal. Déglu leen bu baax. Réew mi ñun ñëpp am xel. Kenn du nangu ñu lay toroxal wala di la ñàkkal fayda. Loolu moom fulla kenn du ko may kenn, kenn du ko jaay kenn. Yaa koy moomal sa bopp, yaa koy jëlal sa bopp. Sonko dafa am fulla ak fayda. Li mu moom kenn du ko ko jëlal, moo koy jëlal boppam. Comme man ak keneen ak keneen. Fulla yaa koy moom, kenn du la ko jox, kenn du la ko mooñaale, kenn du la ko juraale. Yaa koy jëlal sa bopp, yaa koy moomal sa bopp. Li nga moom kenn du la ko boole, yaa koy, da nga koy jël. Kon fullay jaay Dakar. Li mu wax c'est très clair. Dafa ne Buur Sall, administration bi pare nañ pour liste yi nga xam ne liste Yewwi ak yeneen yoo xam ne nekkuñ ci norme, nañ ko annuler. Teg leen, ku nekk na tegaat li mu wax. Bu ñuy annuler, nañu annuler Yewwi Askan Dakar buñ nekkul ci dëgg. Loolu la Sonko wax. Ñoom seen benn bi ëpp loi wax na ne waruñ sax bokk kon ci Sénégal yépp. Defar nañ parité góor ak jigéen, kon nañ ko nangu. Kon lépp lu ñu teg Yewwi, teg ko keneen ak keneen, nañ ko nangu. Mais nag kenn du nangu ñu jàpp ñoom Yewwi, ñoom amuñ bàjjen, wala jàpp ñeneen comme ñoom amuñ nijaay ci dëkk bi, ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoo am nijaay ak papa ak yumpaañ. Loolu fu mu am? Léegi boo ko nangoo, looy wax? Yaa ko nangu. Nit lu mu nangu ñu teg ko dagan na. Nit luñ ko teg mu nangu ko dagan na. Moo tax Sonko wax bu ñu nangu ku ñu ko teg. Kon loolu li mu waxoon c'est très clair. Bu ñu bàyyi dara, parce que bu nu mu tuddati, 2019, mais am na ñu fi arrêté ci parrainage. Kan moo leen tere woon te bokkuñu woon? Ñooñu nu ñu defoon du dañ ko muñaale, dañ ko muñaale Yàlla. Waaw, léegi 2019, 2021, 2022, parrainage yi amul ñu fi téye. Waaye ñooñu lu ku leen téye? Xanaa du yoon lañ wax moo leen téye. Waa léegi yoon way wax ni ki ëppal dafa war a warut a bokk, ak ki nga xam ne dafa ëppal benn jigéen wala ñaari jigéen ñu tegloo, kooku warut a bokk. Kooku lu ñu ko war a def? Dañ koy bàyyi moom mu jàll, ñu téye yeneen liste yi. Arrêté nag. Dañ li mu wax c'est très clair. Nañu yemale ñëpp. Bu ñuy bàyyi, waruñ bàyyi kenn, nañu téye ñëpp. Li mu wax c'est très clair. Bu ñu bàyyi kenn la wax. Mais nag pour moom làq doom, dóor doom, du ko nangu, te wax na dëgg. C'est un leader ku jiite ay nit, am loo leen won, am lu fu nga leen jëmale. Bu ñu yemalee ñëpp amul problème. Ñun ñëpp ay patriotes lañ, ñun ñëpp nous sommes des démocrates. Man bokkoon naa ci, def naa sortie avant lii ne bu ñu téye liste Dakar sax c'est bien, ñu téye ñeneen ñi c'est bien, amul problème. Mais nag bugg a bàyyi kii jàpp kële dóor wala bàyyi kii joxal kële, kooku kenn du ko nangu. Loolu la waxoon, c'est très clair. Bu ñu diaboliser wala di indi ba ñu bëri nekk ci télé yi di mbeb mbeb bi, lu nekk ñu wax ko. Sonko c'est un tëngam, moom mooy woo jeunesse bi. Woowul benn jeunesse. Li mu leen wax c'est très clair. Bu leen nangu ku leen ñàkkal fayda. Li ngeen moom jël leen ko. Li ngeen moom mooy jàmm lañ soxla. Nañu doxal jàmm. Ku doxal jàmm am jàmm, ku doxalu jàmm doo am jàmm. Ku bëggul jàmm doo indee jàmm, te jàmm ji yow yaa ko wee. Te li mu waxoon c'est très clair. Loolu moo doon waxam. Mais waxul kenn ne génn leen, ñëw leen ñu dajale. Dafa ne nañ leen dajaloo, bu ñu annuler sunu liste yi, ñoom bàyyi liste Yewwi, liste Bennoo mu dem. Waaw wala déet? Ñu bañal ko, Yewwi def erreur, ñu téye ko. Ñeneen def erreur, ñu téye leen. Ñoom Bennoo def erreur, ñu bàyyi leen ñu jàll. Mu ne buñ ko nangu. Kon buñ ko nangoo, ñunu nañu dajaloo, même bu dee 2200 personnes wala 2000 wala lu mu mënti doon wala 200 000 personnes, ngeen wax lan lañ soxla, lu ngeen wax ñu def ko. Loolu mooy wax gi, loolu la wax. Mais waxu leen ne ñëw leen ñu àndandoo dem jëli Buur Sall wala def nangam. Lan ngeen wax ci dëgg bi? Yéenay wax, yéenay déterminer seen dund. Mais kenn ku nekk sa dund, kan moo la koy jëlal en charge? Yaa koy jëlal sa bopp. Sa dépense, ku la koy wutal? Man Sonko daf maa jox dépense, kenn daf maa jox dépense. Li may dépense moom maa koy wuti, maa koy lijjanti ji, keneen ak keneen, keneen ak keneen. Kon Sonko mun na la dugal ci loo xam ne yow àndoo cee xel wala nangam. Kon ñii ànd ak Sonko dañoo am xel ne yéen.
Dofuñ, jinne jàpp ñu, dañuy xalaat. Kon jeunesse bi, bu ñu yaakaar ne dañuy ne nii rek Sonko day ne ay ci génn leen rek ñu génn, génne wuñ ci loolu. Dafay wax lu leer: bu ñu nangoo ku ñu teg loo xam ne ñoo ko moom, ngeen bàyyi mu jàll, moom yoonam nekku ci, day delluwaat mairie, gérer li muy gérer, toog jàpp ñaam rek. Loolu la wax, ñëpp di ko dégg. Kon nag bu ñu yóbbu nit ñi te wax Khalifa Sall sax dafa ne li mu seetlu dëkk bi, képp koo xam ne yaa ngi wax ne Sonko li muy wax dafa dëgër, wala ñun li ñuy wax nangam rapport de force la bëgg de ne déedéet. Waaye yéen ki yore yat bi du dóoree, du ngeen ko ne arrêté dóor yi, wala da ngeen koy dañ koy bàyyi rek moom mu téye nit ñi di dóor nu mu ko neexee? Xanaa ñun du ñu sénégalais? Yow nga bàyyi doom làq doom di dóor nag doomu jàmbur, léegi ñu ne la deel deel continuer di dóor, loolu ku koy nangu? Eh, kenn du ko nangu. Booy dóor, dóoral ñëpp, booy téye, téyeel ñëpp. Waaye téye yatam di dóor ku ko neex, ay doomam mu làq leen, ay doomam di fi def lu ne gàññ, ñëpp di ko gis. Ñan lañ fi jàpp ci ay faux billets? Ñan lañ ci jàpp ci ay détournement? Ñan lañ fi jàpp ci signature wu ay pétrole yu dul jeex te dara dikku leen ci? Waaye léegi nga téye nag yeneen doomu jàmbur, nañ ko dóor nu mu leen wala nañ leen ko ndulli, kenn du ko nangu. Loolu la Sonko wax. Kon nañu ànd ak dal te bàyyi réew mi ñuy manipuler. Bu Sonko waxee dara rek, au lieu nga am noo koy jàngatee, nañ koy jàngatee mooy ci ban circonstance la ko waxee, lan ngeen bëgg, lu ngeen bëgg mooy buñ ñu naree jaay doole, lan ngeen di def? Mais question la, buñ téye liste Yewwi, bàyyi liste Bennoo, bàyyi téye yeneen liste yi, nan ngeen di def? Da ngeen di toog seetaan. Bu ngeen toogee seetaan yéen, ça n'engage que vous. Moom mu dem jàpp ñàmbaram, liggéey liggéeyam, amu ci droit. Ngeen ne bu mu ko fi waxee, kon léegi ñu bàyyi ñu toroxal. Yéen ngeen nangu ki amul dëgg, ki am dëgg, ñu jox ki amul dëgg, moom ñu bàyyi ko mu liggéey, nekk ci ni mu ko neexee, di def nu mu tuddati listam, jàllale ko, dem ci député yi, li mu bëgg mu voté ko, dem troisième, quatrième, cinquième mandat, ba ne bu na fi toog ba 30 ans. Loolu xel nangu na ko. Mais bu lépp jaaree yoon, bu lépp jaaree yoon, Sonko mi ma dégg ak mi ma xam du mos a wax ne nañ leen def lii ci loo xam ne yoon nanguwu ko. Li koy firndeel, mars jaar na fi. Mars la ëppoon possibilité ci biñ koy teg naqar wala biñ koy wax lu dëgg nanguwul, mais daf leen ne du ma dox di wuti pale ci lii, nañ ko bàyyi mu gouverner li muy gouverner, mu jeexal dem. Pourtant boobu lu mu waxoon nit ñi def ko, parce que boobu Sénégal métti na, mais taxul mu wax ko. Kon nag bii nañu déglu ci discussion, discours bu mu ko waxee mooy lan ngeen soxla. Bu ñu nangu fulla ak fayda, kenn du la ko moomal, yow yaa ko jël sot. Foofu la waxee. Kon nag nañu bàyyi manipulation yi ñuy def ak di diaboliser Sonko nii, Sonko ne. Li mu wax c'est très clair, bu ñu kenn, ñun ñëpp déglu nañ ko. Loolu laa ci amoon lu may wax. Di ñëw nag ci Baba Fall. Man du ma ne Bamba, je suis de la Médina, je suis le vice-coordinateur u Pastef Médina. Gis nga waa ji Baba Fall moo ne kenn waxloowu ko de, kenn waxloowul Baba Fall. Baba Fall kenn waxloowu ko. Moom moo ne en 2019, mu ne dafa jóge Saly ñëw dégg waa Mbuur ñëpp daw, mu jaaxle na leen: "Yéen fu ngeen jëm?" Ñu ne ko ci Sonko. Mu ñëw jël parole ne: "Yéen journalistes yi, lii indiwuma fi, mais kii ku jara jàppale la." Kan moo ko wax? Du Baba Fall. Bul ne Bamba de, Baba. Mu ne kii ku jara jàppale la, kii waxuma la Sénégal mais Afrique ñoo ko war a téye, parce que doom ju ragalee Yàlla, doom ju gëmee boppam nii ak doom ju mel ne Ousmane Sonko, kenn du ko bàyyi, kenn du ko caaxaane. Baba Fall la ko waxoon, moo ko waxoon 2019. Loolu yàggagul de, loolu yàggagul sax bi muy wax loolu. Kon tey bu Baba Fall bëggee taxaw fii nekk nee na conseiller, ñu tegoon na conseiller boo xam ne da ngay wax waa ji: "Ah, lii de d'accord ma ci, yàgg naa ci politique, bu ma gisee lu dul dëgg duma la ko nangul." Man loolu laa tegoon conseiller ci Baba Fall. Moo ko wax ci meeting ba ne moom ci boppam waa ji ku jara jàppale la, Afrique ñoo ko soxla, ku jubee nii, ku nangamee nii, ku mel ne Sonko dootuñ ko am. Lépp Baba Fall la ko wax de. Ku am ku mel ne Sonko Da nga koy téye fukki loxo ak juróom, te ñun yoruñ fukki loxo, ñun de ñaari loxo la ñu am. Bii moom mu ne fukki loxo, kon wutiwaat na yeneen loxo sax pour nee ne nañ ko téye Sonko. Tey kooku moo taxawaat di jëw Sonko wala di jëw kim doon waxal, kim doon waxal ñu njortu ne peut-être ki ñu wàccee la, muy Diouf Sarr. Billaahi wallaahi, gis nga ko Yàlla téye, boo ko bëggee daaneel, billaahi yaay daanu. Ñëwal, ñu ngi def, woo naa jeunesse bi yëpp. Booy wooy jeunesse bi, wax leen li nga xalaat, kenn d'accord, kenn bañu ko. Man Diagne Solution, Baba Fall dem ci Macky, ça ne me dit rien, te jàpp naa ne c'est normal, kenn bañu ko. Ku nekk am nga ku la gënal nga dem jàppale ko, bañuñ ko. Man dama gëm Sonko di ko jàppale, yow it mën nga gëm Macky jàppale ko. Man bañuma loolu, man sama problème du loolu. Xam nga lan mooy sama problème? Mooy sa conviction, na nga ci am ak aqulaay taala. Yow yaa ne woon da ngay dem jàppale ji ko, demal jàppale ko. Te ba nga koy jàppale, ba ngay wuti, waroon nga wax ne man damay jàppale Buur Sàll, comme Cheikh Tidiane Ba nu mu ko defee. Cheikh Tidiane Ba bi muy campagne daf leen ne damaa bëgg mairie Médina, mais Macky laay jàppale. D'accord naa, ñëpp jàppale la, jàppale la, c'est normal. Ku lay jàppale xam ne daf la jàppale pour nga jàppale Macky, c'est normal. Mais yow nga wax àdduna yëpp di la dégg, nga ne leen faruma ci pouvoir. Moo ko wax de, li ñuy wax bu dee waxu ko ngeen wax ma. Réew mi Médina ñoo ma soxla, kon ñoom laay taxawal, ñoom laay jàppale. Nga wax sa position, ñëpp dégg ko, am ñu la voteel, am na nag ñu la ànd ak yow, du ma ko nier, am na ñu la gëm, loolu kenn du ko nier. Man du ma foq jëf, li ma gis ak li ma dégg laay wax. Am na ñu la gëm, am na ñu la wóolu, mais ñi la gëmut amoon na ne yaakaar na ne yaa ngi ci opposition bi, wax leen ne nekkuma ci opposition bi, bu ngeen ma joxee damay dem ci Buur Sàll. Bu ñu la joxee nga fier ci li nga yor, loolu mooy dignité. Nit day am dignité, li ngay wax assumer ko, lu la ci fekk nga jël, te loolu mooy dëgg. Man loolu laa d'accord, d'accord naa nga dem fu la neex, ku nekk ki la gënal, ku nekk ki la safo. Man Sonko ma saf, yow nee nga Buur Sàll la saf, demal, doon nga conseiller, alhamdulilah, demal nga conseiller ko pour la rendre la Médina plus belle, alhamdulilah, kenn du ko bañ. Man de du ma ko bañ, je suis de la Médina, lépp luy taaral Médina je suis prêt, lépp luy taaral Sénégal je suis prêt. Mais jarul wax gu bon, wala jarul wax gu ñaaw, wala jarul mel ne tey jii nii yow yaay le défenseur. Te barki démb yow yaa wax fii ku mel ne Sonko ku ko am foo koy doo ko foye, da nga koy téye fukki loxo ak juróom. Sa waxu tey bokkul ak sa waxu démb, sa jëfu tey bokkul ak sa jëfu démb. Loolu nag nu ko nit ñi analyser, c'est à vous de juger. Waxu démb ak waxu tey, li sëñ nee nañ sëñ bu mag moo ko, sëñ Abdou Lahad moo ko waxoon, sa waxu démb bu ñu toogee ba déwén sa waxu démb changé wul, xamal ne goro ngi noonu. Sëñ Abdou Lahad ko wax. Sa wax bu changé, sëñ Abdou Lahad ko wax. Kon loolu moom amul lenn luñ ciy wax ci Baba Fall. Li mu def kenn rafetlu wu ko, jàppale ko amul problème, c'est normal, moo la gënal ca nga gis sa bopp, c'est bien. Mais nag bul saq jëf ki la jàppale wala boog ki nga xam ne amoon nga yaakaar ci moom, boo àndul ak moom it bul ci wax lu ñaaw. Ba sax même ci problème mu Adja bi, lu nekk wax nga ko, dañ ko complot, lépp yaa ko wax, yaa ko wax de, vidéo yaa ngi fi, viral yaa ngi fi, mun nañ ko tegaat lépp, ñëpp di ko déglu. Lu ko fi jar? Alalu àdduna jaru ko, yaakaar àdduna jaru ko, fii àdduna dara yàggu fi ba jar ngay wax yenn wala jëf yenn. Yàlla teral na la. Man dama jàpp ne am na yenn yoo xam ne bu la ko Yàlla defalee, Yàlla deseelutu la dara, teral na la. Waa léegi doo doylu. Tata Mimi moom it mu génn, Sonko nitu fitna la, nangam nangam. Léegi nag kii di Tata Mimi, kii di Ismaïla Madior Fall, ah kii di nu mu tuddati, Pape Malick Biteye, Pape Malick Ndour di moins, xaw ma Prodac, xaw ma nu mu mënti doon, ñu ngi ko dégg ci télé yi fu nekk, mu ngi fay wër di wax rek ak ñoom Massaly. Lenn rek laa leen di ñaan, bu dee nitu jàmm ngeen, bu dee nitu jàmm ngeen, Tata Mimi yaa wax carrément ne bii mooy ñaareelu mandat. La loi est claire, nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Leer na wala leerul? Tata Mimi yaa ko waxoon de, yow nee nga nitu jàmm nga, Sonko mooy nitu ay.
Delluwaat ci gor sa wax ja. Papa Ismaïla, yaa waxoon nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Dégg ngeen wala déggoo leen? Journaliste yi ne ko dégguñ, mu neen ma ne man Ismaïla Madior Fall, nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Dégg ngeen wala déggul? Ba mu wax ko ñaata yoon? Ñetti yoon. Kon nag ñu ngi lay ñaan, comme yéen a ko waxoon, fexe leen nag ba ne yéenay nitu jàmm, bu leen ci tegg virgule. Bu waa ji waxee leneen lu dul loolu, wax leen tegg leen. Yéen a wax de, ñun wax rek la ñuy wax, wax jëf la. Kon na fexe leen ba li ngeen waxoon, bu leen fi indi benn amalgame wala benn contrainte. Fii la xar yi jaar, xar yi jaarul fenn, fi mu jaar c'est très clair. Nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs yu tegloo, point. Bu fi kenn waxaat leneen. Bu ñu jógee ci loolu, moom Massaly dégg nañ ko, nee ne dafa wut. Gis nga Sonko wala ñi ànd ak Sonko du ñu tiire ci ay cadavre ambulant. Dafa am lu ngeen def ci politique, ñëpp yeewu ci. Kon mënatoo leen ñu nax. Pape Malick Ndour boobu gis nañ ko ci télé yi, fu nekk mu dem, Sonko du nitu jàmm, nangam nangam. Yee liñ la wax c'est très clair. Yow mii di wax nga ne Sonko am na lu mot 50 ans, yow am nga 30 ans, te kon li muy wax bu ko assumé, yow war nga ko mën a assumer. Waaye yéen bu ngeen ko assumé, ñun du ngeen ko assumé. Yéen da ngeen ñu ëppale ci réew mi. Boo waxee ñu ne fit, kan moo ñu ëpp fit? Fit kenn ëpp ko kenn, parce que fit ci gëm Yàlla la rek la bokk. Bés bi nga war a dee kenn du la ci génne, bés bi nga war a dund kenn mënoo ci dundal. Kon bu ñu waxante waxu fit, waxu dal ak xel la ñuy wax ak Sénégalais yi, te ñun ci loolu lañ leen di woo. On a le sens du patriotisme, bëgg réew mi moo tax Sonko sonn. Loolu nag bu koy doxal wala bu koy wax, da ngeen ko ciy jàppale. Bëgg ngeen, yéen ñi bëgg de ñeewuñ leen, yéen ñi bëgg réew mi ñeewuñ leen. Ay 18 morts, ay bébé yu lakk, ay jigéen ñu ëmb, ay accident yoo xam ne nee nañ ndogalu Yàlla la, mais ci ban circonstance? Réew mi bu méttee ak jafe-jafe yi fii nekk, ku àndul ak gëm Yàlla torop rek dugg ci loo war a dugg. Moo tax ñu ngi leen di revenir à la raison. Ñun ñëpp dal lañ bëgg te jàmm réew mi lañ soxla. Ba 2024 ñu la leen foqat, teg fi ki ñu fi war a teg, muy le président Ousmane Sonko. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, loolu la ñuy wax, Yàlla na ko Yàlla mottali ci barke yonent bi. Bu dee gën na ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla def. Bu gënut, Yàlla na Yàlla jox li ñu gën. Te jàpp nañ ne gën na ci réew mi, parce que nag on a besoin un homme boo nga xam ne dafa ragal Yàlla. Ñun amuñ benn problème Sénégal. Ku ragal Yàlla rek téyel ñu sunu réew mi rek lañ am problème. Amaatul leneen, amaatuñ beneen problème. Lépp am nañ ko, mais dañu amul ku gëm Yàlla, ku ragal Yàlla. Loolu rek moo ñu indil jafe-jafe yi ñuy dund. Mais bés bu ñu ko amee, comme le président ki nga xam ne ñeme na taxoon ne publiquement wax na ne mosuma lekk dërëm, bés bu ñu ko amee dina teg. Te gis nañ li mu def Ziguinchor, loolu doy na sëkk. Kooku wane na le sens du patriotisme, kooku wane na bëgg réewam. La fa doon am, ñu ne woon ay 1400, mu yóbbu ko 500. Nu mu tuddati, yoon yeeg yépp mu yaatal ko. Turu dëkk ba nga xam ne turu rue yi ñu tubbee woon tubaab bi, mu tuddee ko sunu maam yi nga xam ne ñoo fi def lu nekk, ñoo fi bayal réew mi, ñoo fi defal naataange ci réew mi, mu tuddee leen ko. Ñooñu ñoo ko mérité. Caniveau yeeg yépp ñu dindi ko, joxate ko, teg fële, ndox mi bu lu ñëw dem. Loolu lañ soxla, un bon assainissement de ce pays. Loolu lañ soxla ci homme, loolu lañ soxla. Waa ji ngeen wax ne dafay defar, lan la fi defar? TER bi ñu waxuñ fi woon ñaata milliards lañ ci def, fu mujjee? Lañ ca waxoon ak li muy récolté, est-ce que jaroon na ko? Est-ce que loolu priorité la woon? Kenn du ne baaxul, dama ne du ma ne baaxul, mais est-ce que soxla woon nañ ko moment bii? Defe naa ne defoon ko ci hôpital bi ba ku faju dem faju ji avec tes maigres moyens moo ëpp solo que nga am problème, boo demee duñ la faj. Hôpital boo dem, boo yorewul xaalis ci dee nga jëm. Boo yoree xaalis sax te amoo ku la jàppale, xamoo koo fa xam, ci dee nga jëm. Loolu moom li ma leer la, parce que yàgg naa dem ci hôpital yi, yàgg nañ ci yóbbu ay malade. Keroog dañ maa jàpp ci mars bi ci Cheikh Omar Diagne. Ma jàpp ne xam nga lu tax man dama ne woon du ma mos a braver, mais gis nga Sénégalais buñ puus nit ki ba ci muus, kenn du ko puus ba mu sës. Li nga moom nañ la ko jox, buñ la ko joxee doo am benn problème.
Mais li nga moom, bu ñu la ko joxul, foog mu am lum lay laaj. Marche, c'est un droit constitutionnel. Nañ la bàyyi nga marche, ñu encadré la ci jàmm, nga dem ci jàmm, ñibbiwaat ci jàmm. C'est normal. Ki la li la métti war nga ko mën a wax ci jàmm, ci dal, ñu encadré la, nga wax lu la métti, moom mu jàngat ci. Mais nga ne la car force li nga am droit sax duñ la ko jox, ñoom li ñu bëgg loolu la ñu am. Nax ngeen seen bopp. Gis nga àdduna bii yàggut. Yéen ñi nga xam ne da ngeen ŋànk nguur, nguur yàggut. Kon na ngeen ci ànd ak dal, comme ni ko sunu maam Ablaye Wade defee woon. Pourtant Ablaye Wade, sunu maam Abdoulaye, maître Ablaye Wade, li mu def nii bàyyi fi réew mi, bu ko neexoon du ko fi bàyyi. Bu ko neexoon Buur Sàll du toog ci réew mii. Mais dafa ànd ak dal, def li mu war a def, ñu nangul ko ko, ñu génnee ko. Même bu nekkee am na lu mu doon forcé, forcé wu ko, mais bi ñu ko gañee mënoon na gën a insister, mais insister woo, dafa dem ci jàmm. Kon loolu tamit la ñuy xaar ci waa ji, bu mu forcé, bu mu def lu mu war a def, jàmm lay woote. Ñeneen ñi ñoom tata Miimeeg ñoom maam sunu papa Ismaïla, ñoom ñëpp nee nañ jàmm rek la lañ soxla. Sonko mooy nitu ay bi, ñoom fexe leen ba yéen ñi nekk nitu jàmm, indi leen fi jàmm, bu leen fi jëf lu dul jàmm. Conseil constitutionnel nag, li may wax ci ñoom, man dama ne woon lépp lu ñuy doxal nañ ko doxal ci dëgg, ñu àtte dëgg la wala du dëgg, am na wala amul. Dañoo ragal ak ñu nekk ngay ko wax ci man du ragal. Dañ ne réew mi dafa am kilifa. Ñun ñii ñëpp dañ yàgg a wax ne na sunu kilifa yu mag yi wax. Est-ce que kilifa yu mag yi woowuñ leen ne leen na dëkk bi am jàmm? Sama xalaat, parce que jàmm lañ soxla. Est-ce que gis ngeen ne bi ñu defee lii jàmm amul ci réew mi? Même bu dee dëgg lalu ko wala lu mënti doon, mais jàmm lal na ko. Gis nga, lu dul ay jàmm ko gën, lu dul ay jàmm ko gën. Jàmm moom la réew mi soxla. Lépp nañ ko def ci dal, ci teey. Gis nga nag sunu Bougane na ànd ak dal. Lii ma ko gis muy def, pourtant moom ñu ngi koy jaay doole. Sénégalais yëpp xam ne ñu ngi koy jaay doole. Gis nga lu tax faraluñ ko wala jàppale wuñ ko? Parce que la ma war a wax na wax ni Sonko wax. Benn question boobu rek laa wax. Na taxaw publiquement ne képp ku ma lekkal benn dërëm, ku ma mos a gor ger wala corruption wala quoi que ce soit, taxawal nga wax li mu am, na ko wax. Man loolu rek laa koy demandé. Bu dee li muy wax rek dëgg la, réew mi rek a tax a jóg, na taxaw wax. Te Sonko li mu waxoon ba léegi mu ngi fi te dara dañu ci. Kon kooku gëm naa li mu wax. Kon nag Bougane na ànd ak dal. Ñu ngi ko teg lu métti, ñun ñëpp xam nañ, te dañ koy jaay doole. Lu tax kenn waxu ci? Parce que gis nga, dëgg alalu Yàlla la. Mooy àndal ci dëgg, nekk ci dëgg, nit ñi jàppale la ci dëgg. Sonko nag li mu am du moom, Yàlla moo ko defal, Yàlla rek a ko ko defal. Te lim ko ko defalee ci man jàpp ma dara moo tax mu def ko, muy dëggoom rek moo tax Yàlla defal ko li mu ko defal. Barke salaat faat, bés bu ci jógee moom Sonko dina mel ne du woon moom. Kon li mu nekk dëgg la, loolu tax Yàlla téye ko ak boppam. Te ku Yàlla téye am nga ku la fat. Yàlla ku mu fat, billaay nga fatu, mais ku keneen fat, billaay da ngay uññeeku. Loolu laa ci amoon lu may wax, di rafetlu bu baax. Comme niñ ko waxee rek, peut-être live bi dañuy bañ mu gën a gudd, di baalu ñëpp àq, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla na fi Yàlla def naataange, Yàlla na fi Yàlla def sutura, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Képp ku fi woote lu dul jàmm, Yàlla na këpp sa kaw. Képp ku fi woote liy jàmm réew mi, Yàlla na la Yàlla dooleel. Te jàmm réew mi mooy état de droit. Loolu mooy jàmm réew mi. Jàmm réew mi mooy état de droit, na ñëpp tegu ci yoon. Bitim réew, yéen ñi fa nekk, lépp a jaar ci yoon. Amul doomu ministre, amul doomu procureur, amul doomu, ñëppay jàll ci yoon. Loolu moo tax ngeen nekk fa ci jàmm. Kon ñun ñii fii tamit, bu lépp nekkee ci jàmm, nekk ci yoon, droit bi ñëpp yem ci, ku tooñ xam ne boo tooñee, boo demee dañ lay duma, doo ko nangoo def. Mais bu la leeree ne yow boo amee ku la boot, boo demee fi nga war a dem doo am jàmm, wala boog li nga bëgg doo ko am. Ba tey ku tooñ ku am doole rek tiit nga balaa ngaa yegg. Ku tooñ ku am doole rek tiit nga. Ndax lan? Parce que da nga xam ne foofu doo fa am dëgg. Mais bu la leeroon ne ku ñu tooñ, boo demee fi ñu war a joxe dëgg, dinañ la jox dëgg wala jox la kàttan, billaahi kon coono googu doo ko daj. Loolu moo taxoon ñu ne nañ ñëw wax live boobu, leeral ko. Def naa ne liñ ci wax Xel nangu na ko bu dee li ma wax dëgg la. Mais ni Sonko waxee, bi ma ko déglu dégluwaat ko, mooy loolu la woote: nañ leen jox lu ñu moom, jox keneen lu ñu moom. Mais nag làq doom, dóor doom, loolu duñ ko nangu. Bu ñuy annuler, nañ annuler ñëpp, loolu mooy yoon. Mais nag bàyyi ñii tamit, moom sax waxoon na ne bu ñu bàyyi ñii jàpp ñii, bu ñu annuler, nañ annuler yëpp. Kon loolu mooy nitu dëgg, te loolu mooy dëgg. Dëgg alors Yàlla la, loolu mooy dëgg. Léegi nag kon loolu lañ ci amoon lu ñu wax, di remercier tout le monde, di leen waxaat peut-être ba gannaaw suba incha Allah, di woo ñëpp ci jàmm. Yàlla na Yàlla defal jàmm ci sunu mag yu baax yi fi nekkoon, comme sunu maam Abdou Aziz li mu doon woote. Yàlla na Yàlla tàppe xol yi, Yàlla leeral xol yi, Yàlla defal ñu jàmm. Que buur Sàll baay baay ba beneen yoon. Wa asalaamualeykum wa rahmatullah. Médina ci xol, Diagne Solution Médina, le vice coordinateur Pastef bu Médina. Wa asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.